Nii ab soxna la, kooku nag mag la, ndax nee nañu dina war a am lu ëpp wala mu mat boog 60 at. Tey jii ci suba lañ ko fekk ca këram ca Tiwaawoon Pël, mu daal di faatu. Soxna soosee nag, kii ko gis moo di kenn ci ay dëkkandoom koo xam ni dafa demoon di ko ziar ci korité bi, fekk mu faatu. Kon li nga xam ne moo di néew bi, yóbbu nañ ko ci benn bërëbu fajukaay. Sapeur pompier ñoo def li ni mel ci Rufisque. Abdou Diouf Diagne.
Si gis-gis bu njëkk, dañu ko yeew daal di koy faat. Soxna si nag toll si 60 at nag, moom kese moom moo dëkkoon ci këram googele. Néewam nag, kenn ci dëkkandoo yi nga xam ne moo fa jaaroon ci bésu korité bi nag ngir daal di koy baalu àq, moom nag moom moo ko daal di nemmeeku, daal di woote nag.
Mais dañ ko jam quoi, mais dañ ko jam, dañ ko jam, dañ ko jam, dañ ko yeew, dañ ko yeew, xam nga, rey ko quoi. Ñoom na lañ ko fekkee. Mais daal xam naa ne ki def lii, Yàlla na ko Yàlla weer bëccëg ndar kàmm.
Bu ñu sukkandikoo nag si ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ak moom, soxna si le nag jàmm la amoon ak ñépp.
Maire bu am njàmbur, maire bu jàpp njàmburam. Dëgg Yàlla, man de ba ma ko xamee léegi xamaluma ko dara, jàmbur laa ko xamee. Ci kanamam laa juddoo, ci kanamam laa juddoo, ñoo bokkoon dëkk Medina Gounass. Mu am njàmbur, duggul ci kenn, waxul ci kenn. Ñi def ñii nag jëf ju ñaaw lañ def, waaye yàlla na leen Yàlla niit ci bëccëg bu leer.
Ñàkk kaaraange nag nemmeeku nañu ko ci cité Tawféex nekk ci Tivaouane Peulh. Ña fa dëkk nag di sàkku ci kilifa yi ñu daal di fa ubbi beneen poste de police te it daal leen di dimbale ba seen mbedd yi daal di leer.
Agression bi sonal nañu, dañu për seen temps lañ ko rey benn boy, dañu leen dox booy yor saret di la agressé. Dañoo soxla fi daal police ak gendarmerie bu ñu mënoon nekk daal ñu dimbali ñu ci loolu, sonn nañ trop trop.
Néewu soxna soosu nag, waa sapeur pompier ñoom ñoo ko daal di jël ginnaaw bi nga xam ne nag police daal di nay def constat bi.
Njombe la nga xam ne moom moo am ca Vélingara, foofee ca Kolda, genn liir goo xam ne moom la ñu roppoon ba noppi ca sëg ya, moom la ñu sulliwaat. Gannaaw ga ci la ñu yëgal gendarmerie ak sapeur pompier ak ñi kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk mairie ba, ñu daal di fay dem ngir fekkee robaat ga ak itam fexe ba xool naka la ñuy ubbee blanquette ba xam mbir ma na mu demee. Abdoulaye Diallo.
Askanu Vélingara ñoo dund ci bésu korité gi tiitaange bi gën a rëy ci seeni dund. Ginnaaw julli korité gi, ñu bari ci askan woowu dañoo demoon def ay ñaan ca xabru yu seeni waajur, xarit wala jegeñaale, waaye dañoo fekk ci armeel yi ab niwu liir bi ñu sulli ci bàmmeelam. Ñu dindi benn pàcc kasange bi muur néew bi, noonee lañ ko fekkee ci biti. Kan moo amal ñaawteef bi ni mel, kenn xamagul, waaye dañoo jàpp ne mun na doon ñi nga xam ne dañoo faral di jëfandikoo ay néew ngir faj seeni soxla yi aajowoo xarfa xuufa. Waa gendarmerie, waa sapeur pompier ak waa mairie bu Vélingara, bi ñu leen ko yegalee ci saa si lañ fa yebal ay ndaw ngir dem nemmeeku li fa jot a xew. Ginnaaw loolu fexe nañu ñu suulaat bile niw. Kolda dafa di benn ci diwaan yu ci biir réew mi fu armeel yi fi nekk benn amu fi bu fi yor gardien. Looloo tax guddi bi topp ci bés biñ fi suul ab niw, guddi googu ay jaabante yu dul jeex la ñuy gis ci armeel yi, mu mel ni béréb buy dalal ab foire. Moo waral jot jot na pour que armeel yi am ay gardien ndax niw yi mën a am seeni jàmm.